Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soor nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey moom dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Sunu doom ji ngeen gis ci photo bi, yaakaar naa Mohamed Sonko la, di doomu Ousmane Sonko. Te daaw bi ñuy def bac yi, ngeen dégg Ousmane Sonko génn fii ne sama doom doon na def bac mais amul bac. Xam naa Yàlla moo dogal loolu, waaye bokk na ci pression yi nga xam ne Macky Sall doon na ma ko teg, di barakaati sama kër, di ma def lu nekk. Gis ngeen Ousmane Sonko émence bi mu ànd ak doom ji, ne dafa bëgg doom ji pour mu jàngi. Loolu yéen ñëpp a ko gisandoo. Ñu ne ko du jàngi. Ousmane Sonko ne leen: Yéen a ngi def loo xamante ni lii dara jaru ko. Macky Sall 4 mois moo ko dese ci réew mi mu jóge fi, te yi mu leen di def loo dara jaru ko. Doomam jooju, ku nekk gis na pression bi nu tegoon baayam. Jàpp naa ne sax ay nit yu dul Ousmane Sonko, yu dul mbokk Ousmane Sonko sax, jëlee nañ ci naqar yoo xamante ni duñ ko baal Macky Sall ba bisu penc Yàlla lañ koy baal. Ndax ñoo xam ne war nanoo jële fi seeni malaat, war leen a faji, ñu ne tey kenn du kii. Nga gis koo xamante ni daa war a voyager, génn de bitim réew dem, ñu xëy ne day dem, ñu barikaate ba kenn mënul jàll fenn. Li nga xam ne moo di waa koñ boobu di cité Kër Góor gi, Macky Sall àq jim leen yoral, jëlal naa àq jim yoreel Sénégalais, waaye jim yoreel dëkk boobu kenn xamul, koñ boobu, quartier boobu kenn xamul nu mu toll. Ndax parce que ab dëkk boo koñ boo xamante ni benn politicien fa dikk, deful dara loo xamante ni daa jar ngay baare koñam. Bis bu nekk nga yóbbu xëy suba teel, bu nu xëyee gis koñ bi kenn du mën a génn, kenn du mën a dem, ñu gaare fa ay semi, ay police di dóor ay grenade, di dóor lu nekk. Gis ngeen Ousmane Sonko bi ñu koy jëli këram sax, dañoo yéeg ci kaw miir bi dajji ngir jël ko, ci koo xamante ni dawul, deful dara. Sëñ bi nga def ko kooku nga koy def bàyyi jàmbur. Te booba ñu koy def noonu, Macky Sall ma nga wu uuf soxnaa, ma nga nekk ca wetam, doomam ma nga nekk ca wetam, di yor xaalisu sénégalais yi, di yor xaalisu réew mi, di ko gundaandaat fu nekk mu dem fa, fu ko neex mu dem, di recruter ay nervi. Loolu ñëpp a ci teg seen bët, di def yu ñaaw yoo xamante ni Macky Sall baare benn politicien boo xamante ni. Tey nag ñun ñëpp atte Yàlla atteel noonu, atte bu leer nañ. Tey Macky Sall ngi nii, réew mi bu fi doon ñëw, amul fenn fu mu ñëw boo xamante ni mën na fee taxaw, mën na fee ëpp sañ-sañ Ousmane Sonko ci loo xam ne barki démb bu yaay wax ne def leen, bàyyi leen, def leen nangam. Tey boo fi dikkoon tey, benn citoyen simple dëgg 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 la. Te man Macky Sall nee naa kon bala ngaa xam ne sénégalais yi ñoo la bañ wala li ngay def naqaru, nga dem ba jóge fi, ngay gis say wax sax kenn dootu ko waxte. Ndax parce que koo xamante ni boo nee Macky Sall nangam, ñu daal lay fekk fa nga nekk, jàpp la, dóor la, torturer la. Ñaata nit lañ ko fi def? Ñaata jigéen lañ ko fi def ba ci ndara kam? Àq ji mu def nii tey jii, li mu def rek lu gën a doye di amut. Ma nga nee dem ne day liggéey ji Macron en tant que koo xamante ni da nga ne woon ab chef de l'État nga jiite Sénégal, nga dem ay millions yu nit feloon la fi wala ay junni nit faloon la fi, nga dem tey benn tubaab bu xonq di la yónni boo xamante ni kenn bu ko nga dem yow di wàcce personnalité nit ku ñuul, waaye parce que wàcce personnalité Sénégal, dem ne jóge fii nga dem nga ne da ngay dëkk Maroc, ci ay naar ngay dëkkal, duñ la am benn maana buñ la teg, mënoo fa fexe ba am fa benn maana. Sëñ bi yii, sëñ bi doy na waar. Waaye gis nga mbirum Yàlla, tey Ousmane Sonko mii nga xam ne moom lañ doon wax doo julli ji àjjuma, doo dox ne nu mu tuddati nemmee ko tuur, doo julli ji juma, sa doom du jàng, sa bon say bon say kii du nu génn, sa soxna du nu génn. Tey mi ngi nii, tey lépp a tege ci loxoom, lépp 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 a tax a tege ci loxoom. Tey lépp a tege ci loxoom. Doomam ji nag na xam ne moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ci yeneen diplôme topp.
Sa baay moom li mu daj ci réew mi, bu ko Yàlla fayee, wallaay di ngeen du ngeen torox. Lu ngeen yóotu di ngeen ko am. Na ngeen am jom, am fulla, am fayda, te xam ne seen baay liggéeyal na Sénégal. Kenn mën a tudd tudd histoire Sénégal te boole woo ci sa baay Ousmane Sonko. Kon moo tax am leen jom te góor góorlu te xam ne yeneen diplôme fii toll. Seen baay moom, na ngeen yëg ne histoire bind na ko ci ay këyit, histoire bind na ko ci xol, histoire bind na ko. Kenn mënatu koo gome, kenn mënatu ko waaj. Te Macky Sall léegi ñu fàtte ko léegi léegi léegi. Boo ko tuddee fi ñu toll, da nga nit ñi tudd ko sax. Boo bëggee yàq waxtaanu nit ñi, del tudd Macky Sall. Waaw, te ci kanam tuuti dañ ko gën a fàtte. Kon yal na la Yàlla barkeelal sa lii, yàlla nga ci teg yeneen diplôme, yal na la Yàlla aar, yal na la Yàlla sàmm, yàlla nga dem bay liggéeyal sa réew ni sa papa def, yàlla nga def loola te say njaboot yépp fekk ko, say waajur yu góor ak yu jigéen yépp fekk ko. Dëgg dëgg xol bu sedd guy leen am. Tey ñu ñëwaat ci beneen bi ci desaat, daanaka benn famille la. Macky Sall laa jóge ñëwaat ci Mansour Faye. Mansour Faye mii mu ne day pelant Mimi Touré. Mimi Touré dëgg-dëgg ma maanaam xam naa pelante yi mu tàmmoon noonu ba fi mu toll ak kayit yi mu tàmmoon di passé yooyu la tàmm ba jàpp ne xam naa da doon bind benn sec wala mu doon bind benn kii, far jaawale ko ne pelante la ko bind. Waaye jàpp naa loolu du sotti. Mimi Touré, nit ñi ñi ngi ci sa kanam, ñi ngi ci sa ginnaaw, ñi ngi ci digg bi ba fee. Xam nga waxuñu la ba géej gi fer, waaye ba ndoxum géej gi, ndoxum taw mi ci dolli inondation ba mu jeex, ñu ngi ci sa ginnaaw. Bul tiit. Man bu fekkee dafa am jot rek di plan. Yow sëñ bi, yow nit ñépp a ngi toog di la xool. Yow nan la sa ëllëg di mujje? Lan mooy sa problème? Lan la nit ñi xaar ci yow? Yow buñ la gisee ngay dox nii en vie di dem ak dikk, nit ñëpp dañuy jaaxle, jàppoon ne tey jii yaa nga ca biir. Yow tey nga nekk naa da ngay pelante nit ñeeg, da ngay convoquer nit ñeeg, da ngay def nangam. Bis bu nekk ñu dégg ñaan fan yee jàpp nu fi sa benn rakk bu ne nangami milliard la def nangam fay, ñu dikkati ñu ne keneen a ko fay. Fan yële paase sa amul benn doom buy dem ne day dem yore nangami xaalis yoo xam ne fan am da ngeen amoon garabu xaalis foofu ci Ndar, ndax da ngeen amoon garabu xaalis. Yow sëñ bi, yooyu yëpp nekk fi ay cas yoo xamante ni ceeb bi ñoo la ko joxoon, accident yi fi am ci télé bi kenn xamul nu mu toll, ñëpp ne la démissionnaire nga lànk, ñu ne la nangam, ñu taxaw fii Babacar Fall di la wax ne la Mansour Faye, nga ne ko boo ma ko waxatee ma pelante la, mel ni benn buur, mel ni benn kii boo xamante ni. Gis nga mbiri Yàlla da ngeen seetu. Yaa ngi doon naa Ousmane Sonko moo la doon wax ne la may ma audience, damaa bëgg a gis Macky Sall. Tey jàpp naa Ousmane Sonko, Macky Sall mooy bëgg a gis Ousmane Sonko, du ko mën a gis. Moo tax yéen te dëgg dëgg Mansour, yow amoo kii de, amoo kalkin de. Du ma la amoo xel, mais amoo kalkin. Mimi Touré mi, Mimi li ngeen ko def ci àdduna, Mimi yow tey jii daanaka bu ngeen nekkee député am assemblée majorité, kon moo ko def. Mimi leen jàppale, amu leen lu ngeen koy fayee, dàq ko foofa, ñu waxati ngeen jël kiyam. Xanaa Mimi loolu daf ci waroon a yóbbu sax tey ji topp ci Macky Sall, loolu daf ci waroon a topp tey Macky Sall. Tey lii ñu ngi ñaan Bassirou Diomaye Faye na Mimi Touré mi na jël lépp luñ ko ameel soldu, nay fayeeku soldu ba kera muy mandat bi di jeex, ndax mandat bépp ci mandat mu kiyam la. Danoo dem jël ko ca beneen parti dàq ko, te parti APR danoo defoon sélection, waruñu ko woon a dàq. Kon loolu na ngeen Macky Sall mi bi ñu fi dàqee Mbaye Ndiaye ak Ousmane si kii Cissé Lo, ñooñu ñëpp da leen ko fay. Kon Mimi Touré mi nañ ko fay lépp lu mu waroon a fayee ko, nañ ko fay, ndax parce que dafa liggéeyoon ba am droit am. Waaw, Mansour Faye moom kenn du ci waxante, nan ko bàyyi noonu rek. Bu fekkee dafa defe ne Sénégalais yi, xanaa dafa bëgg a njëkk Sénégalais yi ci ñu naan kii xam ngeen ne bu amoon lu muy nëbbu du pelante kenn wala nangam. Waaw, baax na, nekkal ban xool ceeb bi amoon ci Covid bi fan la dem, yan oto ñoo ko transporté ak fan ak fan la jaar. Bu boobaa di nga xam. Beneen bi ma koy mujje bi moom benn conseil la bu gàtt. Sëñ Mbuub sunu mag la, xam naa mën naa moonu féete mag, sunu mbokk la, mbokkam jullit la, waaye sunu mbokku taalibe la, ku yàgg liggéeyal Sénégal, doon nit koo xamante ni ñaara ngi ci moom, nitu diine la waaye ab taalibe la, waaye nit ku am jom la, kuy liggéey. Man sama conseil bi ak librairie bi mooy sëñ bu su ma doon moom damay bàyyi mairie Kaolack, mairie Kaolack dama koy bàyyi, wala sax ma teg ci sax bàyyi politique, ndax parce que yii daf lay gën a tax ab buntu yabeel am, nga bari ay noon, lu ne nga daj ko te du tax nga dégg jërëjëf. Kaolack état bi sax xaw koo mën a defar, waxantu balaa ñu ne ab mairie mën na koo defar, loolu mënut sotti. Def nga sa jom ba wane ni ci réew mi nga bokk, def nga sa jom ba siggil doomu daara yi, kon demal nga toog nga continuer sa liggéey. Man de loolu conseil la, mais maire bii feeg yaa ngi ciy nekk day tax nit ñi gën laa yeb, Nit ñi am trac yu nu la jaar, bunt yu nu jaar pour wax la li ngay def du sotti. Bis bu nekk nga nekk ci coona, say activité yépp dagg. Te Kaolack li nga mën lépp def nga ko fa, la nga fa def réussir ko fa, def ko ci xaalis. Loolu sëñ bi, bu fekkoon doomu Kaolack bu nekk def na ko, kon Kaolack heure bi dina fekk mu paase. Mais lee ngay def moom kenn mënu ko defar. État, maire may mun ak ñeneen ñi fi jaar ñëpp ci état bi la nekkoon. Yow féete woog état, féete woog kenn, yow rek yaa nekk en simple. Boo jéemee ne da ngay defar Kaolack, mënoo nekk. Te Kaolack ku ne xam na ni bindoo. Su ma doon yow, damay jël ndomba tànk gi, ma jël ko jox ko keneen, dem continuer nekk sama leneen. Mais mënoo defar Kaolack, état bi sax mënu koo defar. Kon lii te yow mbokk jullit nga, mbokk taalibe nga, nga concentré waat ci daara yi. Yaa ngi ci daara yi naam, mais coono bii ngay daj nga gën koo daj. Dëgg la nag, liggéeyal saw askan lu am solo la, lu am njariñ la, surtout fi nga dëkk. Mais lii mënoo koo defar, te nit ñi duñ la xaar ca la nga def, duñ la ko jaajëfal ca la nga def, duñ la ko rafetal, duñ la ca tagg. Loola ca la ni ci li leneen li nga mënut te def wala li nga defagut, ci loolu lan lay xaar, ci lan lay xas, ci lan lay yabe, ci lan lay ñàkk fekk. Mais duñ la tagg ca la ko jiitu. Li nga mënut duñ xam ne mënoo ko. Ndox mi, taw bi Yàlla moo koy taw, du tawoo ko. Mënoo naan ndox mi, mënoo def dara. Yaag ñëpp yéen a ci bokk problème boobu. Dakar gee di capital, boo demee mi ngi fan yële, at yële ca passé, inondation bi sa biir kër ba nekk Dakar sax doon nga wane taw bi ne gis nga ndox mi ni des sa kër. Kon mënoo koo dindi. Ndaal su ma doon yow, damay continuer nekk ci ma nekkoon, seet yeneen kii lay def. Wane nga njàmbaar, doomi daara nga bu nekkoon fii, àndoo ku benn coalition, àndoo kenn, yow dong yaa jóg gañe maire Kaolack di dem ndekk. Bokk nga ci taarix, bind na la, bokk nga assemblée, nu mu tuddati, bokk nga ci présidentielle. Kon koy doy na sëkk. Li nga mën lépp def nga ko. Li nga sa alal moom, réew mi moom kenn mënu laa fay. Wax dëgg Yàlla, def nga fi li nga fi mën lépp, def nga fi sa alal, def nga fi sa doole, def fi sa lépp. Waaw, kon nag man de lii benn conseil la nag, ñu ngi la koy envoyé. Boo jotee rek nga xam ne conseil la, benn mbokk taalibe rek moo am ci, moo la ko yónnee, te dara taxut nag lu dut Yàlla ak ab yonantam. Ndax élection yi buñ sañoon nitu daara moo koy gañe, mënoon sañoon nan ko. Def nga ci li nga ci man lépp, nit ñi nag lii leen bëgg, gis nga leen noonu. Waaye nag yow li nga man def nga ko, ku def li nga man wàcc nga, Yàlla da lay fay yolla nga am sa jaajëf. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.